Simlaay maa ngi doore.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, amaan mbégte bu baax ak contentement ñëw fii Parcelle unité 24, jàkkaarloo waat ak ki nga xamante ne mooy ancien roi des arènes. Roi des arènes, comme ni ko waa CNG di waxee, comme ni ko Alioune Sarr di waxee, moom mooy seul roi des arènes moom bu ñu reconnaître, boo xamante ne nangul nañ ko roi am, comme ni ko CNG di waxee. Ñu ñëw fii këram, fas yéene waxtaan ak moom comme ni ñu ko fi defee woon daaw bi ñuy jëbal caabi ministre bi fële ci arène nationale ba. Boobaak léegi nag ñu ngi soog a amaat occasion pour waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre Lutte TV.com, ñu waxtaan ak moom rek ci làmb comme d'habitude. Père, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Di leen gërëm bu baax a baax a baax ci ni ngeen ma seetsee suma kër pour waxtaan ak man ci wàllu làmb. Kon nag loolu dafa nekk ba neex ci man. Di nuyu amateurs yi, di nuyu waa askan làmb yëpp, di nuyu Sénégalais yi, Sénégalaises yi yëpp, maa ngi leen di nuyu waaw.
Am na solo. Làmb démb, làmb tey, macha Allah, fekk nga ko, yàlla na gën a yàgg.
Amiin.
Différence su làmb démb ak làmb tey, fa laay commencé ak yow. Noo gisee làmb démb ak làmb tey?
Différence bi bari na, bariwul. Différence bi mooy tradition bi, lu bari boy dañ koy bàyyi. Donc dañ koy bàyyi boo xam ne cosaan bi nekkoon, tradition bi dañ ko bugg a fàtte, te loolu mooy làmb. Su nekkee bëre, am na fu mu manqué, am na fu mu yokku. Kon nag yaakaar naa ne dañu war a waxtaanaat ak xale yi, ñu gën a dellusiwaat cosaan bi, gën a dellusiwaat culture bi, parce que làmb culture la, te suñu cosaan la, demuñ ko jéegaane fen, ñu ñoo ko moomal suñu bopp, ñu ñoo ko war di rafetal bés bu nekk
waaw. Côté cosaan bi nga gis ne xale yi ñu ngi koy bàyyi, bëre bi nag?
Bëre bi aussi am na fu ñu bàyyi, am na fu ñu yokk. Parce que mbër boo gis rek dafa am style am, dafa am encadrement am, dafa am nu muy bëri. Mais làmb, mbër xalaatuloon ñëw rek pour match nul, daf doon xalaat ne su ma ñëwee dama war a daan, def lu ma war a def, dem suma yoon waaw.
Comme ni nga ko waxee, nga ne cosaan bi ñu ngi koy bàyyi, ñu gis ni yéen am ngeen ay école de lutte, comme yow am nga école de lutte, Père Birahim Ndiaye am na école de lutte, Père Balla Gaye am na école de lutte, ndax wax nañ ni moom moo fi njëkk am école de lutte. Léegi yéen école de lutte yooyu da ngeen koy tijji pour jàngal nit ñi bëri, wala da ngeen leen di jàngal tamit cosaan? Comme sa écurie, am nga fa ay mbër yoo xamante ni, ndax am nga fa ay mbër yoo xamante ni cosaan bi ñu ngi koy matale?
Waaw, xam nga déjà école de lutte Manga 2, képp ku gisoon Mamadi Ndiaye dugg si làmb, di nga xam ne kii séeréer la. Soo gisoon Papi Général dugg si ci làmb, di nga xam ne kii séeréer la.
Paul Maurice.
Waaw.
Ba ci Paul Maurice, waaw.
Soo ko gisoon mu dugg si ci làmb, di nga xam ne kii séeréer la. Kon yaakaar naa ne xale yu nekk ci écurie Manga 2 ñu ngi def cosaan séeréer. Donc ñu ngi def cosaan séeréer, te loolu la ñu gëm.
Cosaan séeréer bi lan la woon? Lan la woon? Dugg si mbër, ñu xam ne, ñu xool ko rek xam ne kii séeréer la.
Non, cosaan séeréer dafa bari. Xam nga cosaan séeréer, habillement am bi rek di nga xam ne séeréer la. Feccam bi di nga xam ne séeréer la, parce que séeréer taamul di jël micro di bàkku. Séeréer daf doon fecc. Dégg galan, galan galan bi am na loo xam ne su tegee foofu da nga dafa war a jóg fecc ànd ak moom waaw.
Séeréer tàmmul di wax cur diw maa ko nax daan.
Bariwul. Mais su amee bariwul.
Lan moo tax loolu doonul woon am?
Xanaa ñàkk dégg olof bu baax. Mais am na ay mag yoo xam ne daaw nañ ko def, am na ay xale sax, parce que Daouda Dog daawul na bàkku ci olof waaw.
Loolu am na solo. Bu fekkee ci mbëru olof yi la, comme Fass, lan moo nekkoon seen cosaan? Mbëru Fass di dugg si, nga xool ko xam ne kii mbëru Fass la.
Waaw, xam nga waa Fass suñu dugg see, par force nga xam ne mbëru Fass mu ngi dugg si. Donc te yàlla def na aussi dañu amoon benn poète bu nekkoon foofu, muy Maam Gorgui Ndiaye, l'enfant chéri de Dakar. Maa ngi ko nuyu de passage. Kon nag joolaay suñu doon dugg si, dubale su doon dugg si daf doon dox si. Nga dégg tama yi, gis garab yi yëpp, ñëpp du yuxu. Kon nag loolu amoon na ràññee. Nga gis tukulóor yi, la même chose. Kon nag lébu suy ñëw, di nga xam ne lébu mooy ñëw. Waaw. Kon ku nekk dafa amoon façon bi mu dugg see ci làmb.
Ok, am na solo. Dugg si Fass, est-ce que yaa ngi koy gis? Dugg si Fass bu njëkk ba, mi ngi am Fass ba léegi wala instant bi amatul Fass?
Waaw, mu ngi am Fass, mais dafa am fu mu wàññeekoo. Imitation bu ñu def dafa xaw a manqué, parce que yaakaar naa ku ñu wax le tigre
Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux mu ngi koy def su dugg si.
Parce que Mbaye Gueye ni mu doon dugg see noonu lay dugg see, tuuru soow bi, sànni kii bi, mais du mun a nekk à 100 % ni ñu ko doon defee.
Day am day am lu des.
Ainsi de suite, Waaw, day am lu des.
Dugg si Balla Gaye ak papaam.
Dugg si Balla Gaye ak bàppam dafa am différence bu mag a mag a mag a Lu bari, parce que Balla du ñu dox si, du ñu dagg si garab yi, dugg si di yuuxu, jël tamay.
Bu bari.
Kooku dafa indi innovation spéciale pour moom.
Ok, kon yow souhaité nga Balla Gaye mu def comme papaam ni mu doon dugg see. Bëgg nga Balla Gaye am combat wala prochain combat am ñu gis Balla Gaye numéro 2 takk li papaam doon def, dagg garab yi, ànd ak ay tëggkat ñu koy ñu dar ko?
Waaw, pourquoi pas, parce que cosaan la. Soo gisee sax su ñëwee ba ci stade bi, ba ci biir, su bàkkoo ba pare dina def loolu, dina def ñu tëgal ko tëgg cosaan. Moom mu fecc fecc yooyu. Donc loolu lu rafet la. Fàttaliku demb la.
Am na solo. Léegi damay des ba léegi ci seen école de lutte yi, dama ciy ñëwaat. Sa école de lutte moo ngi dox comme ni mu doon doxee wala doxatul?
Non, mu ngi dox parce que Mbartine moo yor école de lutte bi te mu ngi koy doxal ni mu ko war a doxalee. Seulement école de lutte boo gis dem ay woo am ay lu yu baax. Donc je pense que actuellement am na ay xale yoo xam ne nekkoon nañu ci école bi, ni ñu waroon a entraîner, entraîner tul noonu, ou bien dañu jógee ci défaite, comme par exemple je dis Papi Général. Jógee ci défaite.
Découragé.
Waa, enfin lu ma wax décroché, parce que waxaguma ne décroché naa.
Découragé quoi.
Waaw.
Découragé.
Découragé, mais nit bu la waxul ne décroché na, mun la wax ne décroché na, mais xam naa ne découragé na ci làmb. Ouais.
Léegi loolu lan mooy ci seen taxawaay yéen, yow en tant que yow mi nga xamante ne yow yaay directeur technique bi, yow yaa créé école de lutte bi? Est-ce que am nga jot?
Bon, man maa ko créé, mais duma directeur technique bi yaa. Am na ay nit yu nekk foofu, le directeur technique ñu ngi foofu, ñoom ñu ngi waxtaan ak xale yi, conscientiser leen, wax leen ne nii war a jar. Man daanu naa ci làmb. Ku nekk ci làmb foo jaar di nga mos a daanu. Ku takk ngéem na nga xalaat ne di nga mos a daanu, waaw.
École de lutte bi, est-ce que am nga jotam dëgg-dëgg?
Du question ñàkk jot, parce que école de lutte jot bi, comme par exemple moom le soir planning nga koy defal, mënu leen assister te am na kuy def loolu. Ñu dem salle, keneen assister leen, ñu def boxe, keneen assister leen. Keneen nit mënul def yëpp. Ku nekk dafa am tâche bu muy def. Waaw.
Dinaa ñëwaat tuuti ci sa carrière. Kan mooy Diomaye?
Oh boy, boobu temps boobu juddoowuloo, na nga ma baal.
Waaw.
Joomaay xanaa dafa am ku la ko denk bi ngay ñëw.
Mais yow su may ñëw ci yow foog may gëstu. Foog ma lay gëstu bu baax a baax su may ñëw xam lu may
Joomaay Sarr joxin la, joyin la dëkkoon. Nekk suma sëriñ ba may bëre. Yaakaar naa ne su jiitu ma topp ci kawam rek, ay supporters yu bari dinañu am yaakaar ne tey ma nga dina daan.
Buñ ko gisee gis la.
Waaw.
Da doon dalal say xelu supporter.
Waaw.
Seen relation fan la jógee?
Su relation ci suma mag la.
Nan ngeen def ba xamante?
Ñu def ba xamante, daf doon ngemb suma mag Robert Diouf. La njëkk a ngemb, def fi jaloori ci stade bi, def fi démonstration lu kenn benn sëriñ mosula def. Waaw, may commencé nag dugg ci làmb ji. Mu commencé aussi di ma yor. Waaw.
Doon nga am combat dem ci moom, mu wax la, mu tegal la combat bi ni muy demee de A à Z, wax na leen nii la ko gisee, nga dem bëre gis loolu?
Loolu def na ko ba taay, surtout su jëlee bantey sànni ko ci biir ndox bi, mun na la wax ci dara lu bëri a bëri bëri bëri, waaw.
Kon bu njëkk
Su xaaree ba bés ba aussi, su ñëwee def la, mun na la wax ne fi ngay toggee sax, fi nga war a toog, mun na la ko wax.
Kon bu njëkk si yéen sëriñ yi leen yi ngeen daan àndal, nekkuñu sëriñ yoo xam dañ doon làmbatu, làmbu xew rek ñu ànd ak ufoor bi, gis benn Modou Lo ñëw andi benn béjjén suba, man may bëri ñëw andi béjjén boobu noonu.
Dafa am ay sëriñ lu làmbatu, yaa ko wax de, man waxuma ko. Man mosuma xam sëriñ bu làmbatu.
Waaw.
Waaw, kon yow mu koy wax war nga soo ko xamee nga wax ko.
Mais yéen seeni sëriñ yi leen doon ngemb ay sëriñ dëgg la?
Non, sëriñ ñuy doon dem, koo dem rek am nga ci moom yaakaar. Yàlla nag mooy maye, yàlla mooy xañee, mais man maa nga de sëriñ bu ma dem rek am naa ci yow yaakaar. Waaw.
Laaj naa ku mel ne Xaadim Samb, mu ne yow rek yaay mbër bu bëre ba bàyyi te demoo ardo. Da ngay confirmer loolu wala?
Waaw, xam nga Xaadim aussi daf ma fan trop, suma supporter la. Te wax na dëgg, Xaadim daf ma xam depuis ma nekk Fass di ngembo Fass.
Moom mu am lu mu def ci man aussi, ndax nit bi soo àndee ak moom rek mu jaral la yeneen yi jàkkaarloo ak waa Fass, te séeréer ak Fass temps boobu ñoo yore làmb ji. Waaw.
Derby bi fi séeréer ak Fass la woon.
Kon Xaadim moo ma xam, ma xam Xaadim bu baax.
Mais lan moo tax nga bëre ba bàyyi te demoo ardu nag? Loolu man moo ma yéem.
Loolu entourage moo ko def.
Entourage moo ko def wala gàllaaj?
Entraîneur moo ñoo koy def, technicien yi ñoo koy def.
Mais ba Ba ci ngay dóor ay nit, bu la neexee boo leen dóoree mu dal leen, bu la dóoree du la dal.
Sant ci Yàlla bu baax a baax. Waaw, loolu dañ koy liggéey, réflexe bu bari, liggéey bu bari.
Ak gàllaaj bu bari.
Am confiance. Non, galaaj day ñëw après.
Ah, loolu
Xam naa ne fonk nga galaaj de.
Waaw, parce que suñu cosaan.
Fonk nga galaaj booy. Baa doo dem feneen wax ne sa gars yi ñoo lay laal sax.
Non, man
Am na loo xam ne gëma di Yàlla la de.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Mais xam nga comme yéen.
Mais man mos naa recevoir coup.
Ah, mais dem ardo.
Sandia mu door na ma benn coup boo xam ne dama tourné suma bopp nii. Taf la ma def ba ma tourné nii.
Terewul nag yaa gagné combat ba.
Waaw.
Mosuñu la dóor tamit nga daanu?
Non, Yàlla defu ko, Yàlla defu.
Ñaata mbër nga dóor ñu daanu?
Ah, ñu ma dóor ñu daanu bari nañu de. Mun naa citer quelques-uns rek parce que am na ñoo xam ne jarul wax. Mor Nguer doon naa ko mu daanu. Mbita Ndiaye doon naa ko mu daanu. Balla Gaye, bàyyi ma yem foofu rek, doon naa ko mu daanu bay.
Yaa ngi Mohamed Ali metti woon na lool.
Non, Mohamed Ali dañuy bëri rek, bëri yu metti.
Kooku sa waay la, moo tax xam naa ne day si kii day sa xarit. Waaw, loolu am na solo.
Ñëpp ay nekk suma xarit. Ñëpp nekk suma xarit, képp ku nekk ancien lutteur rek suma xarit nga.
Wax nañu tamit ni ku doon yëngu ci social nga, ba ci prisonniers yi da nga leen doon jàppale. Loolu tamit Khadim Samb wax nañu ko ci yow.
Ñëpp la ñuy jàppale. Tout récemment, yàggul, ñun ancienne gloire yi jóg nañu seeti Pape Diop, dem seeti Balla Gaye. Am na ay mbër yu bari yoo xam ne dem nañu leen seeti parce que dañu feebaroon. Ñu waxtaan ak ñoom, te soo egsee ci ñoom dañuy nuroo comme dañuy wër ci saasi. Loolu rek dafa doy.
Dëgg la.
Waaw.
Ba ci prisonniers yi, Khadim Samb nee na da nga
Ñëpp ñëpp la ñuy conseiller, ñëpp ñëpp la ñuy ay xale yoo xam ne dañ leen jàppoon kaso, ñu jël leen di waxtaan ak ñoom, ñu am regret yu rëy a rëy bi loolu soo leen gisatee ay kilifa la ñu léegi.
Loolu am na solo. Mu mel ni ay parenthèse la rek yoo xamante ne waroon na am ci biir waxtaan bi, waaye beneen waxtaan boo xamante ne am na solo ñu koy xaar le 9 février, di maanaam feetu Khadim Samb bi. Nee na 43 ans la def ci média, war a jël retraite am. Nee na ci làmb la ko ñëpp xamee, moo tax muy delloo làmb njukkal, solaat mbubu promoteur bi war a organiser le 9 février ci arène nationale bi. Lan ngay wax ci Khadim Samb ak lan ngay wax ci journée boobu?
Journée boobu journée bu rëy lay doon. Kontaan ci Khadim Samb parce que lu mu wax dëgg la. Kon ñun ñëpp dañ ko war a tëral, muy ancienne gloire, muy lutteur en activité, dañ ko war a tëral. Séeréer yi nag dañu tëral Khadim Samb ci arène Adrien Senghor ci bés boobu. Adrien Senghor mooy tëral Khadim Samb, def benn tournoi foofu ànd ak Manga 2. Di wax Khadim Samb nag, supporters yi suñu jógee ci arène ba nañu continuer si ci Adrien Senghor, parce que am na ay xale yoo xam ne ñu ngi koy xaar foofu, moom lañuy teral foofu, ndax bésam bi dafa nekk bés bu rëy.
Ah, le 9 février en même temps.
Le 9 février.
Yow da ngay sargal Khadim Samb.
Damay sargal Khadim Samb bés boobu ci lutte traditionnelle.
Macha Allah.
Lutte traditionnelle, séeréer yëpp ñee ko fekk si foofu, xale yi ñuy bëre bëre tradition, parce que Khadim Samb ku bëgg a cosaan la, ku bëgg a askan la. Kon bëre simple bi mënuñ ko def ci arène ba, ni nga ko defee ci arène Adrien Senghor le 9.
Le 9 février.
Waaw.
Yaa Khadim Samb moom, yaakaar naa jaar ngeen fu nekk moom.
Fu nekk jaar nañ fa te mu rafet. Kon nag su amee benn fête boo xam ne daf koy defi fale, ma feetal ko fii en même temps arène Adrien Senghor, ba séeréer yi ñëpp ñu xam ne Khadim Samb, Khadim Samb Manga 2 la.
Le 9 daal na nekk le 9 Khadim Samb.
Le 9. Waaw.
Na nekk le 9 Khadim Samb ci bëre dóor bi ak bëre
Dini 1 million nag, bëre simple lay doon. Dini 1 million nag tegal xale yi ñu compétir ko. Waaw.
Drapeau bi wala du am drapeau?
Si, dina am drapeau. Dina am drapeau.
Ok.
Drapeau Mariam Ndiaye, jabaru 2S bi, El Hadj Ndiaye.
bu 2S.
Donc.
Ok, loolu am na solo.
Waaw.
Ñu dugg ci làmb tey. Combat Modou Lo Ama Baldé taxaw na.
Lan ngay xaar ci ñaari mbër yi, ci côté waajtaay, côté bëre, côté ambiance, côté mobilisation?
Côté ambiance, côté wàccaay, je pense que lu ñu war fu mu nekk di ñaanal promoteur bi, Luc Nicolaï, jàppale ko ba Yàlla génne ko fu mu nekk, ñu door a wax affaire préparation mbër yi. Képp ku nekk mbër, kot ku nekk ci askan làmb, ñu ngi lay tàllal loxo ndax Yàlla jàppale ñu, ndax Luc fu mu nekk Yàlla génne ko foofu.
Waaw, yow kon instant bi gisoo ni war nañoo wax sa waxu combat boobu, waxu Luc moo gën a nekk priorité.
Waaw, ci man ku nekk ak gis-gisam.
Waaw, sa gis-gis mooy waaw. Luc Nicolaï moo gën a nekk priorité combat boobu.
Waaw, ci man suma gis-gis.
Sa gis-gis, waaw. Loolu am na solo.
Waaw.
Loolu lu am solo la. Kon combat boobu moom, père mënugul a def analyse bi instant bi.
Non, mënaguma ci def analyse parce que dama concentré di ñaanal Luc pour Yàlla dimbale ko ci lu mu nekk. Waaw, suñu jógee fanu nag, ñu xam ne combat bi day yomb, combat bi day neex, parce que loolu jarul a wax.
Parce que dégg nañ ci benn mbër bi sax mu ni Luc Nicolaï buñ ko bàyyiwul, combat bi du mën a am, muy Modou Lo.
Mu ne?
Seetaan nañ ko télé Bantamba.
Waaw.
Mu ni tant que libéré wuñ Luc Nicolaï, combat bi du mën a am.
Donc xam nga loolu wax bu rafet la. Waaw.
Beneen combat bi moom da nga ciy wax moom, sa ñaari doom, sa mbokk, sa jarbaat Siteu ak Papa Sow.
Yaa ko wax, suma ñaari doom Papa Sow ak Siteu. Kon yaakaar naa ñoom ñëpp ay xale yu xarañ lañu. Dañ leen di ñaan rek ñu bëri ko ci sportivité. Ku Yàlla jox ndam, ñu xam ne kooku la Yàlla jox ndam. Waaw.
Xam nga Papa Sow, xam nga ay qualité am, lan mooy ay sens am ci kanamu Siteu?
Ñoom ñëpp ay techniciens lañu, ñoom ñëpp ay bërekat lañu.
Mais lan moo tax yéen ñi nga xamante ne ay ancien ngeen, li ngeen xam ci làmbu ñun xamuñu ko ci, ñoom mbër yi koy bëre xamuñu ko ci, mais bu ñu leen laajee parfois analyse du ngeen nangoo def analyse? Lan mooy tax loolu? Parce que seeni doom lañ wala da ngeen di bañ ñu mer?
Non, xam nga kenn warul bañ sa doom mer su fekkee ne dégg nga ko wax. Soo gisee comme par exemple nit wax ci nit, dafa xam loolu ci moom, ci lu ma xam. Mais loo xamul ci nit bi, soo ko waxee aussi mun na tax nit bi mere la. Ñoom gis naa leen, ñaari xale yu xarañ lañu, ñaari xale yu bugg lu ñu def la. Kon ku nekk Yàlla mun na ko may ndam.
Mais yow
Ku am ndam, ñu xam ne Yàlla moo ko jox ndam.
Mais tey yow bokk nga ci nga xamante yéen, yow bokk nga ci ñi nga xamante ni ñoo mieux placé pour décortiquer combat bi, xam wax ay qualité Papa Sow. Song arrangé na ko, song arrangé wu ko, Siteu lii arrangé wu ko, lii arrangé wu ko. Bu andi woon Siteu tey par exemple, su andi woon Siteu, loo koy bëree loo?
Ñoo egsi wuñu ci phase boobu. Phase boobu egsi wuñu fa. Suñ fa egsee mun naa la wax.
No combat bi kay léegi mu egsi, le 5 la.
Waaw, le 5 la. Mais événement Khadim Sam ak teru bu ma teru Khadim Sam le 9.
Moo la gën a ñor.
Yaakaar naa ne moo Waaw, moo ma gën a ñoragum.
Moo la gën a ñor instant
Mais waaw, mais mbër bu nekk lu muy bëre ji ci kanam la, dañ ko mën a waxtaanee.
Loolu ngeen ko mën a waxtaanee. Écurie ak école de lutte yi, parfois ñu dégg ci ay coow. Bi ci mujj mooy Papa Sow ak écurie Fass. Est-ce que loolu looy souhaité la? Est-ce que da ngay souhaité Papa Sow terminer carrière am Fass, wala da ngay yow loo noo gisee daal?
Non, nu ma ko gisee mënuma ci sori parce que xaw ma seen règlement intérieur. Xam naa ne Papa Sow Fass la dëkk, Fass la juddoo, Fass la gëm. Donc mu nekk Parcelles Assainies fu mu nekk, nekk xale, am ay morom yu nekk fii di entraîner ak ñoom. Je pense que loolu aussi lu rëy la. Donc su demee ba ñële gis ne comme par exemple arrangé tu leen, ñu dàq ko seen écurie ou bien seen école, ñoo xam seen charte règlement lan la leen di jox. Papa Sow aussi am personnalité am aussi, war a def lu mu bugg, war a wax lu mu bugg, te xale bu yaru la. Dégg naa muy wax bu leen ma waxloo, kii suma mag la. Kon loolu day wone ne xale bu joxe cër la. Waaw.
Mais boo sañoon maa nga moom, bu sañoon Papa Sow terminer carrière am Fass.
Non, loolu mënuma ci wax dara. Mu terminer ko Fass, xam nga nit mënul terminer foo xam ne comme par exemple amu fa jàmm. Nit da ngay nekk fen am fa jàmm, sa xel dal foofu. Yow yaay xam nag foofu mënuma ci wax dara. Moom le concerné moo mun a jëlal boppam décision, xam lu mu war a def ak ay mbokkam.
Yow ci ñaata écurie nga mos a jaar?
Xanaa benn écurie, écurie séeréer.
Ci nga nekk ba ni nga bàyyee bëre?
Ba léegi.
Ma ne ci nga nekk ba ni nga bàyyee Ma ne ba léegi yaa ngi écurie kii.
Ma ne la ba léegi. Loolu kay Écurie séeréer.
Ba léegi yaa ngi écurie séeréer.
Waaw.
Laajoon naa la fi Reug Reug, nga ne ma Am nga ci moom yaakaar su teggiwul tànkam?
Waaw.
Yaakaar boobu yaa ngi koy gën a am ci moom wala?
Waaw, maa ngi koy gën a am ci moom. Wax bu leer laa la wax. Su teggul tànkam fu mu teg tànkam, su fa teggul, Yàlla mun na ko def champion.
Ñu li ci lañ ko gënoon a xam mooy bëre simple bi, ñu gis daaw ak ren daf ko xaw a wàññi. Est-ce que loolu amul lu mu ko mën a empêcher?
Non, amul lu mu ko mën a enchaîner. Mbër bu nar a dem, doo yàgg ci bëri simple. Da ngay bëri, wone sa bopp ci bëri simple, bàyyi bëri simple, dem ci leneen, ci bëri door bi. Waaw.
Kon yow instant bi gis ngeen dafa war a arrêté bëre simple bi?
Non, xam nga arrêté, ñu teg 20 millions, nga ne mu wóor la ne soo demee di nga ko jël, ñu wax la ne bu fa dem. Donc loolu man maa nga du ma ko wax benn mbër. Waaw.
MMA bi nga xamante ne instant bi moom la sumb nag ba am ci combat pour le 3 avril. Def na premier combat testam fii Sénégal la ko defee. Deuxième combat mi ko war a def le 3 avril. Noo gisee Reug Reug ak MMA?
Nu ma ko gisee mooy lu ma la waxoon rek ci lutte avec frappe. Fu mu teg tànkam, su ko bàyyil, Yàlla mun na ko defal ay xiwal.
Mais Champion ci MMA bi, Reug Reug est-ce que mën na koo nekk?
mun na ko def champion. Non, xam nga sport boobu defuma ko. Xam nga loolu deful aussi, xamuloo, jànguloo ci. Jànguloo ci kayit, mënuloo ci sori ci wax. Waaw, loolu la.
Balla Gaye Boy Niang.
Combat bu neex la.
War naa mën a nekk.
Ah, war na mun a nekk, combat xale la. Balla su gisee boppam ne war na bëre ak Boy Niang, dara teewu ko. Boy Niang su gisee ne war na bëre ak Balla, dara teewu ko.
Combat la boo xamante ne mën na yëngal làmb yow pour yow?
Non, amul combat. Combat Balla amul fu mu mun la yëngal làmb.
Balla Gaye ci boppam.
Balla Gaye, combat bu mun a am rek mun na yëngal làmb.
Kon Balla daal moom, combat bu mu am làmb yëngu.
Non, nit ay tollu foofu, nit ay bidiwam mooy tollu foofu boo xam ne dafa amoon temps yoo xam ne Robert su dugg soo ci làmb rek ñëpp kontaan. Mbaye Gueye su dugg soon ci làmb rek ñëpp kontaan. Double Less su dugg soon ci làmb rek ñëpp kontaan. Mame Gor yi, l'enfant de chéri de Dakar, ainsi de suite. Noonu la. Pape assurance Malick Diop su am na temps boo xam ne su duggee ci làmb rek ñëpp kontaan.
Balla Gaye nag dafa toll foofu.
Waaw.
Dafa toll ci bu duggee ci làmb.
Waaw.
Ñëpp kontaan.
Waaw.
Lan moo ko may loolu?
Non, xanaa xarañ bi nu ma la ko waxee. Modou Lo su duggee ci làmb ñëpp kontaan. Waxuma la mu bëre, mais su bàkkoo rek ñëpp kontaan. Nit dafa am jamono boo xam ne Yàlla moo koy def loolu. Bidiwam moo feeñ, kenn mënu ci dara ku dul Yàlla.
Biddiw Balla dafa feeñ instant bi pour yow?
Ñoom ñëpp. Ñoom Modou Lo, tout et consort.
Ok, am na solo. Léegi loo wax ci pay per view? Ba xanaa war nga ko def, tëgg làmb te 20 millions sax def ko pay per view.
Non, loolu waxaguma ci dara te ñu ko def toogaguma ak ñoom ba wax, waxtaan ak ñoom ba xool daa am na réussite ou bien amul réussite. Waaw, donc loolu mun na ma ci dugg pour commenter ko.
Am na réussite, comme man bokk naa ci ñi ko doon liggéey ak Luc Nicolaï, bokk naa ci ñi ko liggéey ak Aziz Ndiaye, comme ñi Lutte TV ñoo ko doon def. Léegi tëggal combat bëre simple, teg 50 millions pay per view nga def ko.
Nga res ko, dañu waaw dañuy Waaw, loolu kay amul problème.
Ma res ko, waaw.
Dañu ànd ci banque bi, nga indi sa kër papa ou bien sa kër yaay, ñu déposé ko foofu.
Ah, garantie laa lay jox.
Ah, doo ma jox garantie, ñu dem banque bi mu jox.
Man daal xam naa da nga jaay moom.
Yow ko assuré nga loolu kay, amul problème. Mun na ànd ak yow ci loolu.
Ay, kontaan Amul benn problème.
nga jël garantie yi, signé yëpp. Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Merci beaucoup.
Looy tàggatoo?
Di gërëm Khadim Sam, di gërëm askan làmb ji, di wax leen ne le 9 ci bésu Khadim Sam nag, Manga 2 dina def gala Adrien Senghor, jagle ko Khadim Sam, terale ko Khadim Sam. Waaw, ndax foofu fu muy dem ci arène ba dóor la fay def. Donc fii ñu defal ko simple fii ci arène Adrien Senghor le 9. Di wax mbër yi, képp ku nekk mbër rek war nga ñëw teel a inscrire ci làmb jooju. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax.
Jërëjëf.
Merci.
Simlaay maa ngi